Salaamaaleykum mbokki Sénégal, ginnaaw bi nuyoo ñëpp, ñi ngi ànd ak Naby Vision ak waa Ngéwël ji bu Louga ngir participer ci li nga xamante ni si mooy jàngoro ji ñuy wax coronavirus. Liñ ci participer nag mooy fas yéene yee askan bi, lancer message, wax ci li nga xamante ni si moom la le président Macky Sall digle ak ministre de la santé, ñu topp ay digleem te moytu ay tereem. Su ko defee Yàlla mën nañu muccal ci jàngoro ji ñuy wax coronavirus. Kon nag Sénégal, ñu dégloo ndoo waa Ngéwël ji bu Louga.
Man de lii may wax moom du ma ci génn tey te du ma ci génn ëllëg. Li président de la république santaane, sunu ministre maire Moustapha Diop wax ko dikk ci sunu Louga gii wax ko fi, ci laay nekk tey, ci laay nekk ëllëg. Indil nañu eau de javel, indil ñu saabu, indil ñu madaar, indil ñu ceeb pour ñu jox daara yi. Ñun daal ci lan nekk ak set lan ñu digal, ci laay nekk ba sama kër gii nag moom ku fi dugg di nga raxasu baa daan rayante ma bañu ma ci leen raxasu rek ca xar.
Asalaamaaleykum doom lay.
Salaam soxna.
Waa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm na.
Ay, namm naa la bu Sant Yàlla.
Ci lan nga nekk? Lu réew mi wax nag?
Réew maa ngi rek.
Réew mi de ngi Bilaay.
Réew mi waxul lu dul wopp ji rek. Wopp ji rek.
Télé yeeg rajo yeeg lépp foo dugg.
Dëgg la, dëgg la. Ba dangay Yaa ngi raxasu ni?
Yàlla nañ ci génn ak jàmm. Man lu may def ba du ma raxasu. Moo nii may jàmm. Moo nii tàggale feebar Ci laa nekk raxasu.
Bay boo rek. Defal ma rek.
Ay, da nga raxasu de.
Ah, lu may def?
Sama kër gi.
Jooy na laa rek yar tuuti.
Ci kàttanu Yàlla ku ci dugg na nga raxasu. Kenn du jëlee sa bopp ca àll ba.
Moo ne damay raxasu nii rek, waaye billaay saab kii bi am na, doy na, doy na sëkk laa damaa raxasu nii rek. Waaye gis nga saay gaa gi ak saab paccal.
La la.
Asalaamaaleykum.
Sama doom day dem ci boppam.
Badiane.
Cheikh.
Seck.
Na def?
Yaay Mbengue.
Yaa ci jàmm?
Maa ngi nii rek.
Wàcc nga?
Waaw, wàcc naa kay.
Maa yoon waxatul?
Non, déedéet, xatul.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, li ngeen def de moom mooy dëgg moom.
Dëgg la kay.
Seen waxtaan bi ma leen fekk ngeen ci waxit lu am sens la. Xaaral laa ci crème bi.
Wuy ma nag, aw ma jot, damay dem. Ndax xam nga ni jamono ji kenn toogatul fenn. Toogatul. Couvre-lit bi tax.
Sama bàjjen moo neex.
Cheikh.
Nee na couvre-lit ko bi lay wax, couvre-lit.
Noonu laa koy defee.
Nee xam ji du dañ ci moom.
Noonu laa koy defee. Gis nga dëkk ba. Ah. Bu ne yëpp dañuy yendoo naan farañ ci suuf rek. Aw ma toogaay nag.
Gone yi dana ree ba dee.
Gis nga joor mi moo ma fi indi woon.
Ay ca boobu.
Ndax saa doom ja dani daa diggaala woon ak moom ciit. Léegi ni fii nu ko tooge xel ma dalatul nag. Minute bu ne mu ni ma laggal ma, laajal ma saa tanta ndax dana ma ko may, laajal ma saa tanta ndax dana koy moo tax ma dikk nii.
Ne ko tantam dana ko may.
Loo gaaw nag ma xeeb ndax saa ata baa nga may.
Bu soobee Yàlla na mu Yàlla la fi Yàlla bàyyi woon bu ko fi jëlewu. Man moom laa ko dencal te du ma wax muy dem. Ci kàttanu Yàlla ñun moodu moodu yi ñoo ñu tax di def lépp di. Man de daw ma moodu moodu yi ndax suñu lekkee ñooma, suñu naanee ñooma, suñu fayee suñu courant yi ñooma, ñoo ñuy defal lépp daanaka te lépp ñoom fekkewuñ ci lenn seenu ñàkk dong. Dama ni la sama waxi démb mooy sama waxi tey, moom laa koy may te bu dikkee mu may ko ko, Yàlla na wopp gi jeex ak jàmm.
Sunu dëkk di léegi xam nga lu fa xewa?
Ah.
Bàyyi yëpp.
Ñoo yay.
Njogo ba tunu, danga ña tunu, ndey di kee tunu, tuura tunu, ngentee tunu.
Seen dëkk nekk ci dëgg.
Ah yaay, waxi kilifa de moom waaw la sant moom. Sama papa dikkee bu leen ci waxtaanee ba pare rek lu ngeen ci def rek loolu moom ànd naa ci. Waaw, ndax waaye na Yàlla nañ dund nag ba feebar bi jeex ak jàmm ak salaam, ñu dellu si waat ci jàmm ak salaam.
Amin Yàlla.
Amiin Yàlla baal.
Gone nga waaye waxu wax gone.
Dëgg la de, Cheikh.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Dior.
Ah, doom day.
Namu naa la de.
Ça va?
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Gëj naa laa gis.
Maa ngi nii.
Man de damay dem kër ñoom as rek, ma ne naa fi jaar.
Ah, def Moo tax nga def.
ma dégg sa yaay di wax rek. Waa gis nga de, yaa ngi ci jàmm. Ça va?
Ça va.
Ay waay, ñaar ma tey la ci indi.
Waa lii lan la?
Wopp ji.
Yaay bàjjen xaar leen.
Wopp ji.
Man de tiit naa sax.
Tey moom weere nga nag.
Damaa wert.
Waaw, soo ci sooli defal nii wala nga jël sa mouchoir moo gën a civilisé.
Mais maa ngi xam nga ne xamante nan bu baax.
Waaw gaa.
Waaw.
Mais juumte nag du wees nag.
Waaw, yaay comprendre rek.
Waaw doom day doo toog.
Baal ma dem rek, dama fee jaaroon rek.
Ah, mënoon ngaa toog.
Ah, baal ma dem, damay dem rek, dama fee jaaroon, ma ne naa la xool. Waaye yow doom day xam nga ni yow civilisé moom sama yëf la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, damaa juum rek.
Waaw, juumte Waaw, beneen yoon.
Mais yow ñoo far. Waaw, maa ngi dem, merci waay.
Ok, xéwal.
Ok, kontaan naa.
Waaw, ciao ciao, merci.
Demay dëgg ci moom de
dañuy yor sax lii.
Ay waay, yéen yaay ni ngeen ko def yéen.
Lii mu fi def.
Ah, ni ngeen ko def nag baaxul dara nag.
Bu seetaanul sa télé yaa ngi déglu rajo.
Ala ke Ala ni kiilaa ye, mbe nga sina soo kono. Nota sinta na casa.
Toog leen seen kër ngir Yàlla.
Quedamos en casa, por favor.
Mieux vaut prévenir que guérir. Restez chez vous, s'il vous plaît.
Si prega di rimanere a casa perché è la cosa migliore per evitare alcuni raggruppamenti. Grazie.
Stay at home, please. Nous lançons un appel à la population sénégalaise. On a vu ce qui s'est passé en Chine, en Italie, en Espagne, En France, aux États-Unis, partout dans le monde, on parle du Covid-19, plus connu sous le nom de coronavirus. Le coronavirus existe. C'est une réalité que le président, son Excellence, Monsieur Macky Sall, ne peut pas combattre tout seul. Il a besoin du soutien de sa population. Comment soutenir notre chef de l'État? En respectant les mesures prises par le président. Laver les mains avec du savon, utiliser les antiseptiques, éviter tout rassemblement et surtout rester chez nous.
Yéen samay moroomu jeune, 20 heures ku mu fekk ci mbedd mi ba ndawal buur di la teg ci yoon, bu la 20 heures fekkoon sa kër, loolu du la ci fekk. Couvre-feu la ñu wax, ngir Yàlla toog leen seen kër.
Ñoo ko déggandoo, fàggandikul ca ba nga lakk léegu.
Aduna ko golle balle wabi golle balle, feebar be daano sonal nanu góorgóorlo.
Aduna ko golle golle wabi golle golle, coronavirus bi daano sonal nañu góorgóorlu.
Waaye Italie, Allemagne, France, États-Unis, Londres, feebar bi daano la jël, nanu góorgóorlo.
Aduna ko golle golle wabi golle golle, coronavirus bi daano sonal.
Je vous invite, vous aussi, à faire de même pour barrer la route à la propagation de la maladie Covid-19.